Ko waxoon ne moo am ba tey, looloo saafara woogul. Te keroog ba ngeen a saafara ngeen ko, ma xëy laa ne leen El Malick Ndiaye mii li mu leen wax du farata du sunna. Keroog bi suuf laa leen ko wax, laa leen li leen El Malick Ndiaye wax du farata du sunna. Keroog ma gisaatee mooy keroog dem na fi si sama benn kii bu ñu daje woon, Mamadou Mactar Mbow bi ñu koy sargal, ku ne sax sa mbubb mu rafet, ñu rek ñu doon ngeen lëngante daal di kafre.
Ñoom ñett.
Waaw, ñoom ñett.
Waaw, Ismaël, defe naa war nga am image yi de, président Diomaye.
Yàlla dane
président El Malick Ndiaye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Dana laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na yii ngeen di def, Yàlla moo wax de, yéen nit ñi seen yii ngeen nekkee di jaay hypocrisie, mu ne amul benn importance.
Dese naa dëggu.
Yàllaa ko wax de, Yàlla ma laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na nii ngeen def di jéem a ràbb ay image rafet, di jéem a lëre nit ñi ko wax, te li ci seen xol nee na di demul noonu. Illaa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naas. Waaw, mooy jëmmi image yi ñi mel ni man la ñu koy naxee. Waaye yéen tam man ngeen a jàngat image sax xanaa.
Image yi ñu gis vraiment nag, jàmm ngee gis, ànd gu rafet ngee gis.
Li tax saa yuñ dajee rek Li tax saa yuñ dajee jomaa yi njëkk rek force ko reetaan. Ngeen vidéo bi ngeen xool ba xam du ngeen gis li ma wax. Saa yuñ gisee jomaa yi njëkk reetaan force ko ree gi, ngeen leen sëñ mas ngeen xool ñoom vidéo bi daw ngeen xool ku njëkk ree, ku njëkk reetaan. Maam ree gi jomaa damay wax ne ku xam nga ma ko doon tuddee ne maanaam moomin la, waaye kooku dafa xamul saari nit ñi. Gis nga kalaasu jomaay gii, kalaasu président jomaay gii nga gis nii, wër ne borom Touba fukki nit yi ëpp xel ci Sénégal laa la wax, boo ko doon tànn doo ko ci génne. Fukki nit ñi ëpp xel ci Sénégal. Parce que problème majeur dama jàngat ne am na, te mi ngi ko seere ba tey, ñi amul xel kenn comprendre ni mu demee, te li mu bëgg moom mi ngi koy am.
Moom Diomaye.
Waaw, yow ban parti nga gis bu mas a ñëw au pouvoir, jëmmi parti bi gën a néew ay nomination que alliés yi? Dañuy nominé bay nominé ñoo xam ne ci seen kër lañ ko doon di nelaw, booy na fi di souffrir di sonn. Ca booy dérapage bu ndaw boo ko defee dem prison, dérapage bi gën a ndaw boo ko defee dem prison. Booy yi di wax ne ñun dootuñ génnati fii parce que Sonko nañ ko bàyyi boppam. Am na ko ñu wax Njaay Touba seetaan naa ko ne waaw Sonko man du ma ko défendre yi koy défendre naa fekk booba Njaay maa ngi lay wax ni la ki nga xamoon démb moom fi ne ba tey muy président Sonko. Ndax la leen merloo mooy gaa yi jàppoon. Yaa Moussa, nit ku ko mere doo ba sa soxna mu koy tam mu koy dibbal reer. Dama waxoon lépp bi booy génn ne maa ngi sant Ana Jamanka Xari Kebe ndax indi nañu reer ñaari yoon. Bu doon Sonko tëjoon ñu xam, bu leen doon ko tëjoon wala mu ànd ci seenu tëj. Ah, waxuma la reerub aana di leen fekk ca kaso ba de, xam nga baax, waxuma la reerub aana di leen fekk ci kaso ba, waaye buñ génnee képp dootuñ naan ndoxum aana. Ndax jigéen ju mën a doon ci àddina, bala ngaa def mbir jëme ko ci njaboot goo xam ne la tax nga jaboote ko mooy sa borom kër ko jaboote. Xam nga ne aana xamul gaa ñooñu la tax mu jaboote leen en tant que ay doom, borom këram moo leen njaboote, borom këram lañ, moo tax mu yut leen reer. Su ko borom këram ne ko woon bàyyi la xale ñu wer leen ndax dañoo reew, waaw day comprendre, du ko aajo woo sax, ndax ma borom këram relation yi ñuy am moom dina comprendre ki borom këram considère ak ki manque de considération. Jigéen noonu la jegee borom këram. Looy def ci nit rek di nga xam boo ko defee luy neex sa borom kër wala du ko neex. Kenn ku ne comprendre ki la Yàlla boole.
Waaw.
Mu comprendre.
Dëgg la.
Kon su Yàlla dogalee moom ñu ne dañoo leen a duyal ay boole ginaar ba mu fees, mel ni ñu sant ndaw ay boole ginaar ba mu fees. Am na reerub ñu fa demut, am na reerub ñu fa demut. Penda Ba bañ ko tëjee, yaay Mariam Faye mii moo ko daan YouTube añëw ko reer, te booba jëkkëram moo yor borom, moo yor kaso bi, yor pénitentiaire bi, yor justice bi. Lu tax ñu jàpp ko mooy jàpp gi dañ ci amul pexe, ñoom mënuñu koo ñàkk jàpp ba seet lu ñuy def ñu def ko. Waaye bañ ko jàppee dañ ko bëgg war ne ko jàpp nañ la, waaye jàpp ñu la jàpp lijjanti la wala xoqatal la wala sonal la, dañu laa jàpp jàpp ak protéger la ci làmmiñ yi ak jëfi nit ñi képp. Waaye ay berndem palal daan jógee di dem prison ba.
Ok.
Te signalé nañu waa prison bi ngir ñu defal ko réserver ko nekk waay bu baax, jox ko fa ay privilèges yoo xam danañ xam ne kii nii, fii mu nekk nii balaa yàgg mu abal leen.
Ana fan la mujj?
Ok.
Passeport diplomatique dem France.
Léegi dama bëgg vite fait rek, sëñ bi, nga leeral mbir mi. Li Sonko war a leeral ak njabootam ngir réorganisation bi, remobilisation bi, parce que tamit am na yeneen échéance yu ne suñu kanam. Ni alliés yi taxawee, sortie bi ci Abdourahmane Diouf def ak yeneen alliés yi, ba débat posé wu, Diomaye président amatul njëriñ, na ku ne gëm sa bopp, demal sa bopp, ak Diomaye dans tout ça tey, nga ne lii raam ci ñag wi la jëm, leeral ñu li laata ñu jàll ci.
Lii raam ci ñag bi la jëm mooy jëmmi Sonko wooteem bi lan rek moo ko wundu mooy li ñaaw lii raam ca ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du baax.
Waaw.
Sonko di fas yéene kar la jëm ca ñag ba, mooy kar la jëm ca ñag ba lay def, moo waral meeting bi. Yaa Moussa, ci àdduna wala ci Sénégal, ci histoire politique am, parti boo xam ne yow da nga wax ne da nga doon jàppale parti politique bi nga xam ne moom ngay tuddee ne moom ci falu moom ca la bokk. Nekkoon sa secrétaire général. Daal di ñëw ci pouvoir, daal di démissionné. Te parti bi waxut loolu de, règlement parti bi waxut loolu. Maanaam dañ ne président parti bi moom saa yu jëlee pouvoir day démissionné, mais rek secrétaire général bi kenn mosu ko tuddaale, te bi mu ñëwee automatiquement dafa démissionné.
Ah, parce que léegi chef d'état la tamit.
Mais bu dee chef d'état mën na nekk président parti, parce que suñ loi bañ ko, mais comme suñu parti, xam nga parti day am règlement intérieur. Règlement intérieur parti bi moom terewu ko mu nekk chef d'état, nekk secrétaire général. Bu dee constitution bu Sénégal ak loi yu Sénégal terewu ko nag moom sax mu nekk président parti bi, nekk président de la République. Kon def gi mu ko def, maa ngi koy laaj ba tey fan la ko teg. Ba tey fan la ko teg. Mais loolu lépp sax li ko gën a délicat mooy Mimi Touré su jëlee kàddu di lim parti yi nga xam ne ñoo fal Jomaay, dégg nga, wax ne coalition Jomaay ñoo fal Jomaay daan ak Pastef.
Waaw.
Di ñu minimiser quoi.
Da nga Da nga gis leneen lu dul li mu wax wala amul?
Parce que minim allez-y, da nga. Loolu amut, parce que lu tax amut mooy Mimi Touré bi mu fi doonee premier ministre, lu ko jëlee ca ministère ba, base politique la ko Macky Sall ne leen élection locale yaa ngi ñëw, ku amul base ma dàq la. Mimi Touré daj na lu ne Grand Yoff gii, yaa nga fàttali ko, te nga ñëw ko. Ba mu fa jógee dem na Kaolack pour bëgg faa militer, waaye Kaolack bañ. Mimi Touré fii mooy feefam ci politique, ku ko xam na ma ko wax. Mimi Touré ku xam ne fii mooy feefam ci politique, ku ko fi xam na ma ko wax. Macky Sall itam fii mooy feefam ci politique, ku ko xam na ma ko wax. Macky fii feefam ci politique Fuuta.
Nekkoon na meeru Fatick de.
Waaw, waaye nag xam nga Fuuta na mu ko daan gagné par exemple ba tey mu gën a baax. Moom na Fuuta, moom Fatick, fu Mimi Touré moom. Kon moom bu toogee ne moo fal Jomaay, yàlla na ko yàlla.
Mais sëñ bi, xanaa doo ma ne nag allié yi.
Allié yi amul.
Am apporté.
Damay ñëw. Allié xamul tax apporté luñ ko dara.
Waaw.
Allié yi mu amoon yëpp, yi ci gën a bari, dañoo dem wuti parrainage. Mu tax parrainage ñaata nit lay doon? Parrainage ñaata nit, ñaata parrain lañ soxla? Du 40 000 gën ngaa bari ba 45 000, 50 000 parrainage lu gën a bari. Waaye 50 000 votants lan la man ci ay élection? Lu man te 50 000 votants yooyu ñu lay laaj sax yow, maanaam ñi lay parrainé ne la yow boo dikkee ñu votel la, ñooñu Abdourahmane Diouf mënu ko am, même mënu ko am. Dañ leen a recalé bañ formé fi woon seen kuréel sax ne dañuy gis Macky Sall pour waxtaan ak moom.
Les candidats spoliés à l'époque.
À l'époque.
Waaw.
Léegi nag candidat yooyu.
Am na ñu ci Macky recevoir sax.
Am nañu ci recevoir, dégg nga. Ñooñu nag léegi ñooñu lan lañ la mën a apporter? Mais loolu dafa am sax lu ko gën a leer.
Mooy lan?
Mais bi législatif yi ñëwee, Sonko ne kee mooy dem, man maay dem ak sama parti.
Waaw.
Bi ñu demee bañ ñu démb la woon, ndax gis nga benn allié bu ci bokk? Déedéet.
Moom 130 députés.
Léegi 130 députés boo ko del sa ñaata lu 54 %. 54 % yooyu gars yi ndax seen boycott bi feeñut.
Léegi fan ngeen jëm ak moom vite fait balaa ñuy yenn point?
Fan lañ jëm ak moom ci?
Fan lañ léegi fan lañ jëm ak tey ji situation gi? Diggante alliés yi ak Ousmane.
Situation bi Situation bi fenn la jëm ak moom. Mooy Sonko rek moo yor ci kër gu yam. Su ko neexee kenn du ko yéeg, kenn du ko yab. Ci kaw mu ñeme mbir mi rek, ñeme mbir mi nag laajul xuloo, laajul xeex.
Ba démission du ci am.
Man xelaluma ko, te boo ko defee rëccu ko. Tey xam naa ne ñoom li gaa yi naan boo nangoo ma jox la 1000 francs nga bàyyi fi, nga bàyyi ma añ bi, Fi ne bu nangoon ñu jox ko lu dul jeex, mu bàyyi leen état bi, parce que buntu yu baree bare bare la tax sama kalaas yi mënuñ caa jaar ba xéewlu ci xaalis ba, gannaaw Yàlla moom. Gannaaw Yàlla moom. Man meeting bi, Sonko bu ko wootee te mbooloo mu bari ñëw ba ñu gis ko, danañ amuk dal ñoom.
Ndax meeting bi dina réussir vite fait?
À 100 %. Loolu moom leer na.
Rafet nga ci njort.
Moom yaqin laa ci xam nga fen njort mooy mbir mën naa am nga ne man waxuma woon.
Parce que nag damay bëgg ñëw ak yow à côté ñaxtu national woote nañ ko de.
Ñaxtu national.
Opposition bi woote na ñaxtu national te itam nag mu mel nii. Bésu le 8. Sonko ak njabootam. Opposition beeg seen woote di ñaxtu. Ndax nee nañ jafe-jafe vraiment. Ñii waral nañ tal leneen lu dul woote meeting. Kon ñun dañuy woote ñaxtu.
Ku wax loolu?
Opposition bi. Gis nga ñoom Thierno Bocoum. Gis nga ñoom Bougane. Gis nga ñoom Abdou Karim. Seen kuréel rappel à l'ordre. Alors, noo gisee ñaxtu national bi?
Xam nga ñoom.
Waaw.
Le président de la République mooy chef d'état ci réew mi.
Waaw.
Te defe naa bi ñu wootee meeting bi ba tey gisuloo mu wax ci wala mu def ci, bu weesoo benn t-shirt bu mu sol. Te xaw ma montage la, xaw ma lu am la. Waaw, xaw ma lu mu am, xaw ma lu am la.
Ci li nit ñi di wax sax, nga baal ma. Ñu ne bés bi dafa nar a am invité surprise, mbaa du doon moom?
Waaw, man même bu dikkee, man du tax ma d'accord, ma kontaan, mais Yàlla na ñëw nag te bëgg naa mu ñëw. Diomaye li ma bëgg bu dikkee mu wax.
Kon looy xaar ci Diomaye, sëñ bi?
Maanaam mu def mu déclaré ne man du ma candidat présidentiel, Ousmane Sonko mooy sama candidat, loolu laa bëgg.
Waaw.
2029. Mu aussi mu dem lijjanti rabat d'arrêt bi ko juge yi tegoon, mu tegg ko moom Diomaye, man loolu laa bëgg.
Loolu nga bëgg.
Loolu laa bëgg.
Ok.
Li ci des nag mu libre gouverner, man na ko ne ko sax yow comme candidat nga présidentiel 2029, demal nga wuti, nga lijjanti ci parti bi, lijjanti ci base bi.
Mu yeewi ko.
Man loolu mën na ne mën na def déclaration publique ni sama candidat bii damaa bëggoon mu seetal ma beneen primature, beneen premier ministre, ñu placé ko fi ci parti bi, te moom mu dem liggéey, parce que damaa fas yéene mu wutuma 2029. Loolu du kenn du ko bañ.
Léegi vite fait ci ñaxtu bi, parce que waxtu wee ñuy bëgg a dab te war nañ ñëw ci sa njaboot gi nga xamante ni am na loo leen war a jox comme yóbbal. Ñaxtu bi, opposition bi, Pape Matar Diallo, gis nga li mu bind. Nee na ndax xel nangu na.